Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye Ngóor a Kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, Ngóor a Kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeet. Waaw, Ngóor a Kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee. Ngóor a Kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc, Ngóor a Kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci Ngóor a Kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal, woote leen ci numéro téléphone bii: 77 240 97 97. Kon nag Ngóor a Kàttan mooy buuru produit kàttan yi.
Ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Bakkan bu ñam dund da nga ñam dee. Kullu nafsin saa'iqatul mawt, kullu man alayha fan. Loolu bu ko sunu borom di bind, dafay alerter nit ñi, xamal leen ni leen ala kulli haal dee la jëkk a bind ka dund. Kon ñu ngi jaale réew mi ci li fi am, ñu ngi jaale réew mi accident bu metti bi fi am, waaye ñu ngi jaale réew mi ci li nga xamante ni mooy naqar wi fi dugg, ñépp naqartu ko. Waaye nag ki nga xamante ni si tey ci moom lañ jóge di delluwaat ci moom, lu mu def soob nañu, waaye lu mu def neex nañu. Ñuy ñaanal ñi nga xamante ni ñoo ci bokk, Yàlla na Yàlla xaare leen àjjana te darajey Seydina Muhammad. Kontaan kontaan nañu, ndax li tax kontaante gi mooy sunu borom daa dogal ñu nangu dogal bi, te moom ci ki nga xamante ni moom la gën a mën a yërëm ci àddunaam mooy bu defee dogal rek nungul dogal ba. Kon Yàlla na leen Yàlla yokk seen leer ci daraja Yonent bi. Tey nag ma ñëw seet seen daanaan kilifa di doomi réew mi, macha Allahu taala. Bu wax ji baree du moom, waaye bu jëf ji baree moom la. Kooku kan la? Mooy Kandji Production. Ma war a waxtaan ak moom rek ci li xew ci réew mi ak lii ñu jógee, muy làmb ju rëy ju neex ji nga xamante ni tey moom lañ jógee barki dem. Dama koy jox sama micro rek waxtaan ak moom, mu nuyoog waa Sénégal, ñu xuus ci laaj bi. Kandji, maa ngi lay ziar.
Jërëjëf Mbow. Auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Sant Yàlla bu baax, julli ci sang-sang yi Seydina Mohamed, gërëm sunu ñaari way jur, Di ñaan suñu way jur bu góor, suñu borom yërëm ko, xare ko aljana.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amiin.
Ak bépp way dawlu. Di wax baatu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, comme ni nga ko waxee. Di wax rek, di fàttali ne ca Yàlla la ñu jóge, waaye it ca la ñuy dellu.
Dëgg la.
Yàlla na nu fekk nag ci lu baax.
Amiin.
Di masawu nag Sénégal gi yëpp ci tiis bi nga xamante ne bii moo fi am.
Ndeysaan.
Muy loo xamante ne bii ñun bi ñu xamee xàmmee ba tey ñu ngi koy door a gis.
Dëgg la, daay dëgg la.
Di wax nag ne yii mook àddina moo ànd. Waaye la ci ëpp solo mooy bu egsee ñu am luñ ca jàngat. Kenn ku ci nekk gën a xoolaat sa bopp ci sa jëfalin, ci sa doxalin.
Wallaay.
Ndax Mbaw, boo xoolee ci dëkk bi, bien vrai lii suñu borom moo ko dogal. Waaye nag dogal bu am day lëkkoo ki sew-sew.
Ndogal goo dem fekk fa Acca.
loxol borom. Dafa am yoo xamante ni bii kenn ku ci nekk yaa war a jël sa matukaay bopp te xam ne réew mi yow yaa ko war a defar. Boo yàggee génn ci région yi, wala nga yàgg a daw di tëli bi, yi ngay gis, da ngay xam ne sax suñu borom moo ciy def sutura.
Nga yaakaar ne loolu duñ fi insister bala ñoo dugg ci bagage yi, ndax nag ay jaboot lañu, te comme ay jaboot lañu te macha Allahu taala, léegi li nga xamante ni mooy prévention routière, jeunesse bi ñoo yor oto yi, ñooy dawal camion yi, ñooy dawal bus yi. Ngay jeune comme ñoom, lan nga leen di alerter ci façon boobu ba discipline bi ak li nga xamante ni mooy valeur u machine bi nu yor ñu xam ko?
Xam nga, man damay wax ne avant nouvelle prévention routière di ñëw, dafa am loo xam ne acte de citoyenneté la.
Ay dëgg la.
Acte de citoyenneté mooy yow banqaas bi nga yore mu di oto, nga yab 50 personnes. Am na ci biir 50 personnes yi ñoo xamante ne bii wóor na ne ñii njaboot gi ñoom képp lañ yaakaar. Bu Yàlla dogalee nga yor leen, da ngay xam ne tey seen bakkan ci sa loxo la ko suñ borom teg ba baa ñuy wàcc.
Boobu responsabilité nag, ku ko gàlloo, war ko boole ak ab yar, boole ko teggin. Mais lii di xew ci tali yi metti na ba ca kanamu Yàlla.
Muy incorrect gi.
Muy indiscipline bi ci am.
Wallaay.
Yor ponkalam oto, oto bu ndaw bu la bëggee doubler day daw 120 pour doubler la. Xam nga ne la ngay daw jaaduwul.
Waaw.
Donc yooyu yëpp bu amee nag, lii li ci baax mooy ñu tirer ci ay enseignement, moytu yu baree bari, def ndànk. Te xam ne boo dalee ndànk tey def ndànk, dégâts yi mën naa wàññi ko.
Yàlla na Yàlla yokki leeram.
Mais boo dalee bu baax di def bu baax, musiba naaru laay day am, mooy lii nga dégg.
Dëgg la.
Donc Yàlla na Yàlla yërëm ñi nga xamante ne bi ñoo ci wuyu ji seen borom.
Amiin.
Ñi ci gaañu, Yàlla na suñu borom fëgg seen bopp. Ñuy jaale njaboot gi yëpp, di jaale Sénégal gépp. Ndax kenn ku ci nekk rek boo taseeg sa morom mën nga faa jaale ka fa wàññi ko. Ndax soo xamul kenn nit, am na ku xam koo xam ne xam na la te xam na ka gaañu.
Wallahi.
Waaye daal lu ci xew rek mooy il faut nit ñi yaraat suñu bopp. Ñaar yi daf ma jaaxal Sénégal.
Loolu mu doon.
Niveau indiscipline fi mu toll ak niveau méchanceté fi mu toll.
Looloo jaaxal ñëpp.
Te yooyu mënul ànd ak réew moo xamante ni bii dafay mel ni ko nit ñi bëggee.
Normal.
Nañu jéem a xoolaat suñu bopp. Kenn ku ci nekk ca fa nga ne. Muy caméraman bi caméra. Yow mi may posé question, man miy wax. Ñu jàpp ne ñun ñoo war a mën a defar réew mi ci li ñu néew. Li ñu suñu borom dénk ñu war ko di ko doxal ci réew mi. Buñ ko defee rek lu bëri mën naa baax.
Dëgg la. Lu bari mën naa baax. Loolu benn anecdote la woon te kaani yàqul mbaxal li ma koy waxee. Macha Allahu taala, ndaanaan laa seet si te kàddoom rafet na fi muy jaar. Bu paree bala nga koo xam dëgg-dëgg, ñu dugal vidéo bi, nga toog attentivement déglu ko, nga xam di nga déglu xam-xam. Tey nag dañuy àgg rek directement ci li nga xamante ni tey moo xew nag te taxaw, muy làmb ji sunu borom jagleel ñu. Jëggaani wuñ ko fenn, ñun ñoo ko moom. Barki Dembo Njaay, diggante Boy Niang ak ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2, coow la bari woon lool. Dégol jaar fee wax, Moustapha Kandji jaar fee wax, Boy Niang jaar fee wax. Macha Allahu taala, Kandji Production seen mag wala seen rak ñëw feelu leen ca wet ga nag, appliqué ci loo xamante ni si war nañ ci tirer leçon pour ëllëg boo àndeek nit nga xam ni nga koy jàppalee ba sunu borom defal ko ndam. Kon Kandji, maa ngi lay jox kàddu gi di la laaj seen làmb ji passé, seen diggante ak Balla Gaye 2. Ah, man de am naa ci tuuti njommite. Da may laaj njommite li mooy stratégie bi ngeen teg ci wàllu communication, ci wàllu doxalin, ci wàllu xool nan ngeen di def ba am ndam. Loolu moo jaaxal réew mi.
D'abord, dans un premier temps, dañuy féliciter Boy Niang ci ndam lu rëy li nga xam ne suñu borom may na ko.
Loolu Yàlla dogal.
Mais ba pare di encourager Balla Gaye numéro 2 aussi tamit. Parce que c'est un très grand champion boo xamante ne bii lu la waay mën a wax, mbër mu mel ni Balla Gaye dootul yomb ci làmb.
Loolu la Yàlla dogal.
Ci at yi mu am.
Waxal nga Yàlla.
Fi mu toll. Def li mu def. Maa daan Yékini doy na, waxuma ndam de, gloire la doy, gloire. Maa daan Moustapha Gueye.
À l'âge de 25 ans.
Maa daan Tyson. Maa daan Baboy. Maa daan Modou Lo.
Tapha Tine.
Maa daan Tapha Tine, doy na sëkk.
Lay dëgg la.
Donc bu làmb egsee fii nag nga bëreeg sa rak ku mel ni Boy Niang mu daan la. Da ngay xam ne sport la. Te ña nga daan daan gënoo leen. Ñe ki la daan it gënu la. Ñaari ndamay dugg, benn ay génn.
Benn ay génn.
Te lépp génnul Sénégal.
Wallaay dëgg la.
Donc ñu koy encouragé bu baax, di ko ñaanal Yàlla, ndax Balla njariñ la ci làmb. Bu bëree mu neex, bu tuusee mu neex.
Bu tuusee mu neex.
Buñ jëlsee ci li nga wax. Xam nga làmb moom, mbër day am staff.
Dëgg la.
Mbër day am gétt. Gétt ga nag lam la mën a jariñ mooy suñu joxee Boy Niang avance, jox Balla Gaye avance, waa kër Balla Gaye dañuy xool lañ xalaat ne lii mën naa may ndam seen mbër, ñu nekk ca.
Cey.
Waa kër Boy Niang aussi itam dañuy xool la nga xalaat ne mën naa may seen mbër ndam, ñu nekk ca. Mooy stratégie yi ñu abordé. Ci nëbbatu gi, ci liggéey bi, ci communication. Parce que xam nga communication li tax mu am solo. Man dinaa bëgg Boy Niang, wax lu tax nit bañ ko.
Dëgg la.
Man dinaa bëgg Boy Niang, wax lu tax nit bëgg ko. Moo tax nit boo nekkee ci ginnaaw mbir te nga xamante ne su fekkee da nga wax dara daf koy engagé waale. Sooy wax da ngay xool li ngay wax.
Wallaay dëgg la.
Defar wax ji, woddu ko. Ndax mbër yee moom tàccu yi, ñoo moom succès bi, ñoo moom xaalis bi. Donc yow mi nekk seen ginnaaw, li nga war a def mooy sooy wax da ngay natt sa jëmm ba pare.
Dëgg la.
Door a waxee yow ni nga toll.
Dëgg la.
Te bañ a xool lu neex Boy Niang wala lu neex Balla Gaye.
Wallaay.
Parce que cooli li muy bëri bëri, ñun ñoo bokk suñu làmb, bokk suñu dëkk, te mënuñu koo génn. Am na ci loo xam ne su ma jàkkaarloo ku ànd ak Balla Gaye wax ko ko, bu làmb jeexee nu may def?
Dëgg la.
Wala man ma bëgg Boy Niang xam ne moom laa faral, may jàpp Balla Gaye di teg ci deram bi loo xam ne wóor na ma ne li may def ku ko tegoon deram Tapha Kandji du ma neex.
Dëgg la.
Loolu làmb jëru ko.
Dëgg la.
Dañ ne esprit sain dans un corps sain mooy jur sportif. Donc suñu bokkee loolu nag, nekk nit ñu sain, dañoo war a def jëfi nit. Gis nga nit bu deful lu dul nit, sorewut ak mala.
Dëgg la.
Ndax li ñu wutaleeg mala yi rek mooy yëfi nit. Muy xel mi nga xam dañ ko war a xalaat. Di ci wax nag lu baax. Di ci jëf lu baax. Li ci des nag ci loxo Yàlla la nekk. Boy Niang waaj kombaam, Balla Gaye waaj kombaam, suñ borom mi dogal moo def Boy Niang daan Balla Gaye.
Balla Gaye.
Loolu dogalab suñu borom la, nit mënu ci woon dara. Dogal na ko bu yàgg.
Dogal na ko bu yàgg.
Waaw.
Ma gis benn stratégie aussi bu ngeen teg ci wàllu fit, ndax yonent bi nee na ab ragal du am dara. Ma dégg papaam am lu mu communiqué ci wàllu non Boy Niang day daan Balla Gaye, parce que mbër yi Balla Gaye moo ci gën a neex a daan. Loolu doyutul, ma yaakaar ni da ngeen koy alerter mu gën a xuus ni leen bu ma dawee 5 minutes te Balla Gaye, Boy Niang daanul Balla Gaye, Yàlla na ma Yàlla rey. Alerté wu leen ko. Ma doon laaj Kandji, Moustapha Kandji ak staff bi nga xamante ni ñoo wër Boy Niang, lan lañ leen dee? Lu tax bi communication yooyu duggee ñenn ñi rafetlu ko, mais ñenn ñi mel ni lu ko xaw a ñaawlu te àdduwu leen ci, lan la?
Waaw, xam nga Sénégal wax fi dafa jafe, ndax léeg-léeg nga wax mu neex kii, léeg-léeg nga wax mu naqari kee, léeg-léeg nga wax nit ñi duñ bokk nuñ koy gisee. Dégol, c'est un très grand champion.
Maa ko xam man.
Ba pare di ancien gloire, bëre ba bàyyi bëre.
Maa ci xam dara.
Xam Balla Gaye, xam Boy Niang. Man yaakaaruma ne dafa toog nii këram rek ñu dégg ko micro mu wax li mu wax. Te amut fu mu ko teg. Ba muy wax dara, am na fu mu tegoon li mu doon wax. Am na. Amut, suñ borom defal na ko sutura. Tey lam doon wax ca làmb ja, suñ borom def na ko. Mais làmb dafa bëri lu ci nekk. Muy aspect mystique, aspect physique, mais aussi bataille psychologique.
Bataille surtout.
Kenn kuy taxaw wax loo xam ne day déstabiliser mbër. Te xam nga Balla buur la. Balla bëggut ku koy défier.
Dëgg la.
Balla bëggut ku koy démystifier. Est-ce que du loolu la buur xamoon, bu dégool xamoon? Ba tax mu waxee woon noonu.
Dëgg la.
Xëy na loolu tam mun na nekk.
Loolu mun na ne question la, ndax bi Yàlla dogalee tey mu taxaw foofu, nit ñi di ko critiquer, dafa gën a jël nu mu tëddi fin de fer bi gën koo bomb ci booy booy bi, parce que stratégie boobu dafay stratégie boo xamante ni macha Allah sunu borom def na ci ndam. Mais léegi kenn wéranteetul ni Boy Niang c'est le meilleur, Balla Gaye champion la, mais Boy Niang c'est le meilleur. Fan ngeen jëm ak lu ngeen namm ci diggante fii ak balaa saison bee jeex? Da ngeen di laaj pour bëre wala da ngeen di laaj pour saison déwén? Ndax nag njeexaat foofu rek doom delloo fa sab loxo.
Non, loolu day dépendre ci promoteur yi rek. Xam nga Boy Niang moom tollatul ci làmb fu muy toogee di laaj kenn. Ki mu daan moo gën sax daan roi des arènes. Ndax dama lay wax ne la Balla Gaye ci làmb du n'importe quelle personne.
Wallaay dëgg la.
Moo tax mu tegoon ci bakkanam. Xam ne su ko daanee lu ko rëccoon mën na ko, parce que bul fàtte ne tey ndam li mën naa neex ñu jël micro jox la ngay wax. Mais ñun ñi indi Boy Niang keroog contre Balla Gaye, ñoo ko indi contre Tapha Tine. Ñu gagné ko par avertissement.
Wallaay dëgg la.
Ñun ñoo ko indi contre Lac de Guiers, ñu gagné ko par recours. Mais nag mbir yi tamit ànd bi li ciy neex mooy il faut nit ñi xam ne dogal bi kii rek moo ko yor. Man ngaa waaj ba jàpp ne su ma demee daan mu indi leneen.
Dëgg la.
Du man du dara. Yàlla moo dogalee nii rek.
Dëgg la.
Donc Boy Niang tamit day toog déglu promoteur yi rek, ndax day bëre. Promoteur dañuy tëgg. Promoteur nag buñ ko wooyee, kuñ ko booleel te làmb boole ko ak moom, mais amul ci problème, buñ ko fayee lu ko jaral rek day bëre.
Mu bëre.
Incha Allah.
Li jaaxal réew mi nag, jaaxal ñëpp, jaaxal ëhlu làmb, Kandji, fu ngeen doon préparé?
Non, xam nga loolu laa la wax léegi, dama ne làmb dafa bëri ay keno yu ci nekk. Stratégie bu ci nekk ak combat boo xam ne yaay xool stratégie bi ko doy. Ñaar da ci amoon. Mbër mi dafa amoon dayo bu toll ni soo ko bëggee daan da ngay ba wax ji. Te dem liggéeyi. Ndax Balla ay wax du ko daan.
Dëgg la.
Ndax mbër bu demee ba doon, xam nga li gën a métti ci Balla mooy da ngay dëkk ci kër. Mbër ma di fa yeewoo te ci waa kër gi am na ñu fa faral Balla te sax seen xol nangu ko wax.
Waaw, dëgg la.
Yow mi ànd ak Boy Niang da ngay dëkk ci kër. Man sama jabar Balla Gaye la faral.
Laa ilaha illallah.
Donc loolu su amee, da ngay xam ne nag ki may dajeel mbëru réew la. Te mbëru réew boo koy waaj, da ngay dem liggéey te noppi, nëbb sa bopp. Combat bi moo laajoon loolu.
Yonent bi nee na boo noppee mucc.
Moo taxoon nag ñu apporté ko noonu, laxatu liggéey boole pat ñëw ci bis bi, suñ borom may ñu ndam. Mais fi mu doon waajee loola moom ay secret la yoo xamante ne bii, parce que lambi Boy Niang jeexut, day door a commencé. Donc pour waxaat fi muy waajee, loolu yoolewaat sa bopp.
Kon daal yéen fecciwu leen, da ngeen a yolomal rek.
Non, yolomal bi sax du am moom kay, ñi ngi téye fi ñu téye woon.
Maanaam foofu ngeen ko kaloon fa ba tey fa ngeen ko kal.
Mais yow boo daanee Balla Gaye Am adversaire yu taxaw sa kanam, mu wóor na ne li ne sama kanam a gën a metti.
Ala kulli.
Boo yolomalee xamoo li xew.
Loolu dëgg la.
Fi nekk amul yolomal, da ngay métti yoon rek.
Ma gis ni ma ki nga xamante ni mooy Boy Niang fi ne potentiel adversaire am, coow li nag bari na ci diggante Boy Niang Modou Lo, mais vainqueur di Boy Niang muy Lac de Guiers 2 daf ko daan. Léegi Lac de Guiers 2 daf ko daan, bu retourné Lac de Guiers bëri ak Modou Lo, presque mu Modou Lo gagné ko comme avertissement, décision arbitre. Yàlla dogal tey mu gagné ba pare retourné bëgg a jël Modou Lo, te Modou Lo mi nga xamante ni si tey moo doon vainqueur wu Lac de Guiers waroon ñëw ñu setal seen diggante. Tey nan ngeen di def Lac de Guiers seen diggante ak moom? Da ngeen ko fay daa ñukk dem jëli Modou Lo wala lan ngeen di def?
Waaw, xam nga Boy Niang Modou Lo pour l'instant day làmb joo xam ne làmb ko soxla, mais c'est pas l'ordre du jour. Li tax mooy Modou Lo, bul fàtte ne avance am mi ngi Pikine ci magi Boy Niang. Frère am muy Ama Baldé. Donc foofu nag takk la bu taxasu boo xam ne feeg ci xar ji wuñ ko. Boy Niang Modou Lo kenn mënu ci wax. Pour l'instant liñ mën a wax mooy Modou Lo ak Ama Baldé, parce que Ama Baldé moo jël Modou Lo, Modou Lo avance ba Ama Baldé la lekk, mais Boy Niang lekkagut avance Modou Lo. Donc ñun fi ne balaa ñu cee mën a wax diggante Ama Baldé ak Modou Lo day leer ba pare, Boy Niang door a mën a wax ci waxi Modou Lo, mais pour l'instant Modou Lo du ordre du jour.
Kon fi may wax ak yow nii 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 tey, promoteur bu doon dox diggante Boy Niang ak Modou Lo, yéen du ngeen d'accord ci loolu?
Non, diggante Boy Niang ak Modou Lo mënuñu ci wax ñun prononcé benn baat ndere digganteem ak Ama Baldé dafa leer ba pare, parce que bul fàtte tam ne Ama Baldé ak Boy Niang ñoo bokk Pikine, doon ay frères yoo xamante ne ñooy ànd di jàppalante, di déggoo, di diisoo. Donc lu Ama Baldé ne loolu Boy Niang xel nanguwut sax am Boy Niang di ci ne su dul mu doon loo xam ne lu mu romb ba jàll la.
Léegi dégg naa la, da nga am benn confirmation boo indi, ndax barki Dembo Ndiaye maa ngi seetaan benn vidéo boo xamante ni si dégol benn xale moo ñëw jël question bi dóor ko ko direct, mu ne ko du xalaatu kenn, sa xalaat la wala ki nga àndal moo la ko déey, waaye man xam naa ni ci li nga xamante ni moom la ñu séq ak Boy Niang ak Ama Baldé ak Modou Lo, ñun amuñu pour wax ca. Kon da ngaa ñëw pour confirmer waxi dégol jam waxoon.
Non, mais et puis loolu mooy yoon. Xam nga nit ñi bu ñuy topp rek seen bëgg-bëgg.
Non, c'est vrai.
Dafa am loo xam ne nit ki mën na ko bëgg. Mais del xool conséquences yi muy jur. Parce que Ama Baldé mënul nekk ak Boy Niang Pikine. Ñoom ñaar, Ama Baldé ñu yëkkati avance am jox ko Modou Lo. Ñoom ñaar ñu war a bëree ci diggante bi, Modou Lo amoon fi blessure. Ama Baldé jël fi combat am fi blessure. Ñu war a xool nan la ñuy régler diggante bu ba mu sotti, ñu ne wax waxu ay Boy Niang pour mu jëlaat Modou Lo. Dafa am loo xamante ni même bu ko nit di wax sax am xel da koo nanguwul.
Dëgg la.
Quand même.
Am xel da ko nanguwul. Fu ngeen jëm?
Toog xaar rek. Boy Niang daal mi ngi nekkaat ci liggéeyam.
Mais ci diggante kon kan ak kan ngeen jàpp ni?
Non, xam nga Boy Niang tollul fu muy nekk.
Non, xam nga du laaj, Boy Niang du laaj, mais nag il faut benn action am muy diggante Bombardier ak Tapha Tine moo fi ne.
Waaw, léegi loolu moom xam naa
du bëreeg Eumeu Sène, du bëreeg Ama Baldé.
Loolu amateur ñooy prononcé wu ci Boy Niang kan la war a jël, mais Boy Niang amul problème adversaire.
Ah waaw.
Problème li mu am mooy ku ko wax staff bi xool ba xam ne kii war na mën a bëreeg Boy Niang, bu ñu waxaalee ba déggoo rek mu jël ko.
Mu jël ko.
Waaw.
Mais Kandji, dama am lu ma jaaxal nag lu tuuti muy seen làmb ji passé, mais décision bi nga jëloon ci làmb ji ak intention bi nga jëloon, man bi nga ne tëll ci làmb ji ay ree damaa jàpp, ndax xam lu tax dafa ay ree damaa jàpp, da ngaa jël décision boobu ma musul gis nga def ko, ndax comme da ngaa jaboot benn instant ala kulli xaal far dana am, mais réaction bi nga def keroog musuma gis nga def ko, te ba pare bëggoo waa kër Balla Gaye sa ak waa kër Boy Niang benn ñaaw ñaaw dox ci diggante bi. Ma gis yow mbuusu ndox yi sax lépp yow yaa ko gérer, lu xew?
Waaw, xam nga loxo bu dagg kuuñ la.
Lay dëgg la.
Ngor mooy laago. Nit dafa am noo xam ne bu ngeen ni xasee mel, man Boy Niang du sama mbër. Man yéen bu diis mooy sama mbër.
Yan bu wax nga ko fu ne.
Loolu bii mooy énième fois ma di ko wax.
Wax nga ko fu ne.
Boy Niang sama rakk la. Bët bi may xoolee Tafa Kanji ak Xaadim moom laa koy xoolee.
Wallaay dëgg la, ndeysaan.
Mu séq ak ñun loo xamante ne bii tey ca famille dem ba doonatul ay diggante ay nit, ay famille la.
Yàgg na.
Mu dëkk Fajaa gi 7 ans Ngemb fi juróomi combat yoo xamante ne bi ñun dañ koy ñoo koy jox mu lekk, wala ñoo koy jox mu naan, wala ñoo koy sotti galaaj.
Am na lu ma ci seede.
Donc loolu nag su xasee am ci ay diggante, loolu doonatut ay mbër. Bu doon joueur buy football it nii lañ koy taxawoo.
Dëgg la.
Bu doon waykat buy way nii lañ koy taxawoo. Mais Boy Niang la Yàlla nattu muy bëree nii.
Muy bëre donc te et puis gis nga mbaw nit. Kenn du ko doyalut bis.
Déedéet, laay dëgg la.
Bis ku ko xeebal nit. Xeebal ko sëriñam. Xeebal ko jàngoroom. Bu ngeen xuloo moo la tooñ.
Wallaahi dëgg la.
Boy Niang bis bi moo laajoon Kandji ñëw taxaw parce que bul fàtte. Man li ma xam ci ay nit géej waaye xaritoo ko fa ak ñoom. Du fekkuma ko ci Pikine.
Wallaahi dëgg la.
Li ma am ci ay mbër école de Balla Gaye di leen jàppale séq ak ñoom jàmm.
Loolu yàgg na.
Fekkuma ko sax ci écurie Dégol bi nga bokk.
Wallaahi dëgg la.
Donc man du làmb. Des relations personnelles la boo xam ne nit ki dafa am bis.
Dëgg la.
Amul arrière. Amutoon arrière rek di naan ay c'est-à-dire rek nangam nangam. Kii sa rakk la. Xewle na da ngay taxaw parce que ñun luñ mas a xewle ñëw na taxaw. Donc bu amee bis bu toll nii nag, nga xam ne c'était le combat de sa vie, soit da koy gagné taxawaat fi mu taxawoon, soit mu ñàkk ko booy ñëw dal ci kaw.
Booy ñëw dal ci kaw.
Waaw.
Fa ñuy tëjee mooy Kandji Production. Kan mooy Kandji Production? Ci ma gis benn société bu bees, macha Allah, di dund social, di liggéey lu am solo ci réew mi ci wàllu bâtiment. Boobu moom man maa ko jël en charge ndax li cay rusee ci maanaam wàllu xéewal ak social bi nga xamante ni moom nga ne ma seede benn ñaari nit barki dem mu ñu feebar, suñu borom dogal valeur 1 million wala 1 million et quelque, tëdd lalu hôpital. Ma gis nga def benn réaction, nit woo la ni la Kandji dama am kaa nangam, waxaatu la ko, nga ñëw gérer bagage yooyu. Société bi lan la ak lan moo ko tax a jóg ak say emploi ni nga koy gérer, macha Allah, réew mi yëpp rafetlu ko.
Waaw, xam nga société bi ETDR la tudd, mooy établissement Touba Darou Rahman, di yëngatu ci wàllum bâtiment, di tabax ay kër et cetera. Mais xam nga social gi moom, loolu olof dafay wax ne ku caar ci taatu garab guddi xam la muy meññ.
Ay mbay.
Da nga faa jaar bëccëg. Dafa am foo xamante ne jaar-jaar yoo xam ne, xam nga nit ñi dañuy xëy rek gis bâtiment bu taxaw.
Micro bi.
Nit ñi dañuy xëy rek gis bâtiment bu taxaw, mais bâtiment avant muy taxaw, maçon bi xaw naa dee ci fondation bi. Donc nit ñi dañuy jaar foo xamante ne bii bu ñu gisee nit buy souffrir, yéene bi ñuy am mooy jàppale ko. Léeg-léeg nag mu du doon sax dara, mais suñu borom mooy bind Kandji. Mu mën a seetaan nit ba muy wéqu te du def dara. Bind Mor Mbaay moo xam ne mënul gis nit bu ñàkk wala buy jàmbat.
Wallaay dëgg la.
Bind Sidi Baara nga xam ne mënul gis kuy jooy. Fu mu gisee ku jooy, xam na ko xamu ko, intéressé ko rek day jooy. Léegi suñu borom mooy bindee noonu. Donc yàlla na yàlla sàmm ñu. Te dëkk bi dafa soxla air de solidarité.
Dëgg la.
Muy jàppalante, dimbalante.
Wallaay.
Surtout Cheikh Ibra daf ne góor day jàpp ci góor.
Góor.
Bañ egg fi ñu bëgg a egg.
Wallaahi.
Yàlla nañu yàlla dimbale.
Amiin.
Xam nga ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy mën a def lu baax.
Ndeysaan.
Te duñ ci gis benn yoon suñu bopp.
Ndeysaan.
Yàlla yàlla defal ñu xéewal, defal ñu sutura. Te yàlla buñ ci bew.
Dëgg la.
Yàlla buñ ci gis suñu bopp. Yàlla na nekk loo xam nag lépp lu ñuy def ne yàlla rek tax, parce que nit ñi amuñu pay.
Dëgg la.
Buñ kontaanee lañ lay tagg. Buñ meree dañ lay xarab.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga defal nit, mu xëy mel ni mosoo ko defal. Mais yooyu li tax bu mu la sàpp mooy kenn nay fay. Te mooy yàlla.
Mooy yàlla.
Te moom gëmmut nelaw, te bu jotee rek mu fay la.
Dëgg la.
Soit bu la fayut fii, fay la fële.
Fay la fële.
Te ñaare day boole ñaar yëpp. Te nag saan bu dee day dem di delsi rek, coton doy na ci sëkk.
Looy tàggoo?
Sant yàlla bu baax. Ju sangu sang yi Seydina Mohamed, ñaan suñu réew mi suñu borom def ci jàmm. Yow man ak yow, bu ñuy toog dama ciy kontaan. Lii yaakaar naa ne man ay interview sax wax dëgg yàlla am nag da ngay mër, mais yow dafa am fu ñu àndee.
Force la.
Am fu nu jaar ba egsi fii tey. Donc yow sooy wax da ngay xam ci ki ngay wax. Man su may wax damay xam ki may waxal.
Dëgg la.
Donc mooy tax interview bi dañ ciy sawar di la ci ñaanal, ndax yow it vraiment suñu nijaay nga, suñu mag nga, suñu xarit nga, baax lool, bëgg ñu trop, mën a sonn suñu ay mbir. Yàlla yàlla defal la jàmm. Di nuyu mon ami, mon frère DJ Yves, nga xam ne moom tam man ak moom Ca damel la woon.
xarit la moom.
Man moom Mamadou Koné, Ousmane Pi ak Abdou Diallo. Ndeysaan, ak Abdou Diallo ñu nekk fa nekkin wu rafet. Yàlla defal ñu ba heure bi, xam nga moo tax lu baax rek am solo, parce que lépp ci nettali lay mujj. Di gërëm sa caméraman, di gërëm nag sama xarit.
Waaw, oh Mbaye waay.
Mon ami Mor.
Oh tot tot.
Nga xamante ne man ak moom samedi ak dimanche la, bis doxu ci diggante bi.
Léegi foo pikiroo mu daan fay doom.
Moo tax faaw nga jox ko.
Ala kulli
Ma jox ko. Mu sànni ci ay kàddu.
Wallaay.
Mooy tëj.
Wallaay, mais Mor.
Waaw.
Ma gis tey sa diggante ak Kandji. Comme ci fi may duggee rek.
Waaw.
Mooy société bi. Nan der.
ETDR.
ETDR.
Waaw.
Mu ciy def lu am solo ci wàllu social. Xam nga tey lim ci wax ci wàllu ndimbal. Am na foo xamante ni soo fa jaarul, mënoo koo xam, mënoo xam poids bi.
Tey ma gis nga ànd ak moom nag ci yu bari. Amul lenn lu muy def te tàgguwu la.
Waaw.
Lan nga koy encouragé ci li mu def ba bu ëllëgee ñi ko mënul di ko def?
Waaw, moom nag dama koy ñaanal rek, dama koy ñaanal, ndax tey jii boo gisee fu mu jëm ànd ak man, am Kandji am na ñu mu àndal, ndax tey Kandji boo xoolee ay personnalité rek la xam ci dëkk bi.
Dëgg la.
Am na ñu mu àndal ñu baree bari bari. Kon nag bu ma jëlee di ànd ak man fu mu jëm woo ma ni ma moo nami foo nekk, man ko béréb sàng, mun ma kan dem. Kooku sant Yàlla la ak di ko gërëm rek. Waaye maak moom danoo yàgg nag. Maak moom danoo yàgg. Mën naa ni man bi may soog a ñëw di def làmb, doon promoteur, moom laa njëkk a xam ci làmb.
Ndeysaan.
Bu ma ñëwee ci biir làmb Iba Mar, booba gan laa, yaa ma gën a xam. Xam nga gan boo nekkee gan ci biir làmb, gars yi dañ lay xaw a minimiser.
Wallaay dëgg la.
Mais moom saa bu ma ñëwee ndeysaan day daf may jël taf ma ci boppam, lëng ma, boolee ma ci bagage bi.
Dëgg la.
Loolu nag dama ko fàttewut ba suñu jon tey jii. Loolu moo booleeg moom, muy nit ku baax, nit koo xam ni man uma fayam. Te li may bëgg Sénégalais yi ñëpp ñu ñaanal ko. Entreprise am bii mu yor, Sénégal jàpp ci, waa état bi jàpp ci. Ndax jàmbaar la, te ku nungoo liggéey la.
Ku nungoo liggéey.
Ba noppi day dimbali ay doomu aadama. Boo gisee ndaw yi nga xam ne ñooy bëre ak ndaw ñi nga xam ne ñooy nekk ay promoteur, nekk ay xale, kenn ku ci ne ci làmb ji, ku ci tëgg boo xoolee gis baasam ci biir làmb ji, mu lay jàppale, jël xaalisam bu takku di la jàppale.
Di la jàppale.
Kon nag kooku mel noonu bu amee cim réew, waa réew mi dañ ko war a jàppale, war koo Soutenir, Jàppale ko bu baax a baax, surtout état.
Macha Allah. Soutenir. jàppale ko. Est-ce que Mbaye, li Papa Diouf woy ci diggante géer ak géwél, daa mel ni yow la ko woyal.
Waaw. Man la ko woyal moom. Pourtant nag bi mu génnee single bi, moom laa ko njëkk a envoyé.
Loolu na waa parce que parce que dalaa woyal say Dëgg la.
Moom laa ko njëkk a envoyé. Kenn du Pape Diouf. Kenn du Pape Diouf, dafa mën woy, macha Allah.
Ndeysaan.
Waaye maa ngi nuyu sama rakk yi ne Italie yëpp.
Waaw.
Mor Sène.
Sunu people la Waxal de.
Mandaw Mbaye. Xam nga ñoom Xaadim, xale yëpp ñoom tawal tawaloo.
Waxal de, sunu people la de. Waaw.
Xale yëpp maa ngi leen di nuyu, surtout Mandaw xaritu Kanji, Mandaw sama rakk, moom toujours day jàmbat Kanji rek. Moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Père Mbow, Père Mbow daal, sunu waa ji damay nan ko na ko Sénégal gépp ñaanal.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kontaan na.
Jërëjëf.
Ah, merci, jërëjëf. Di sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad, di wax ni Yàlla nu Yàlla musal ci seytaane. Waaye ki nga xamante ni sii mooy sama nitu bopp, sama xarit, sama rakk, muy Kandji Production. Bu jëf ja baree mooma, waaye bu wax ja, bu jëf ja baree moom la, waaye bu wax ja néewee moom la. Barki Dembo Njaay dama am dëj ca kër Saala Mbata, sama yaay nelaw di taalib Alaaji Mansour, amoon 102 at ak 6 weer. Mu ñëw fa, salaamaaleykum, ànd ak Mor Mbaye. Bi mu dikkee jaale ma, li ma jëkk a wax mooy mbaw. Ma ne ko am, mu daal ni ma mbaa mu problème. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma waxal bor boo fi am ma fay ko. Loolu ku la bëggul du la ko wax, ku la jàppul du la ko wax, waaye ku la faalewul du la ko wax. Waxuma la dara, mais dérangement bi diggante Ndakaaru ak kër Saala Mbata rek jar na lu ne. Kon Kandji, kontaan naa, sama xol sedd na. DJ Yves, kii na nga ko jàpp. DJ Yves, kii na nga ko sargal, mais na nga xam nan la doon ci yow. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu waa kër Saala Mbata. Yàlla na ñëpp am jàmm. Sama caméraman kenn du moom, xale la mais xale bu am jom la. Mani waa kër Saala, xaar leen Kandji, xaar leen Kandji. Nee na bu dikkee dama daa ba ñu biisaat ko. Merci.
Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye ngóor a kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, ngóor a kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeet. Waaw, ngóor a kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee. Ngóor a kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc, ngóor a kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci ngóor a kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal, woote leen ci numéro téléphone bii: 77 240 97 97. Kon nag ngóor a kàttan mooy buuru produit kàttan yi.